Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Tey fekk si nañ borom xam-xam muy Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, ñu war a séq ak moom waxtaan. Ama Baldé, gis nañ ay at a ngi bëreewul. Combat am ak Modou Lo taxaw na, yàqu na. Ba tey ñuy wax Modou Lo ak Boy Niang, ndax taxaw na wala taxawul? Am na ñu ne combat bi taxaw na. Sëñ Modou ne ma nañu teey, combat bi taxawagul. Dinaa ko laaj fan la ko teg. Ba tey diggante Ousmane Sonko ak Pam Mame Mbaye Niang, Sonko ak Adji Sarr, mbokk li coolo loo xamante ni am na yenn Sénégal yu ne Sonko justice bi daf koy sot. Ñu ne loolu tamit danañ ci taxaw def ci ab jàngat. Tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ. Modou Lo ba tey mënagul a sëgg bëree. Loolee tamit question la boo xamante ni bëgg nañ sëriñ bi leeral ñu ci. Tàkk-tàkk yi xew jamono ji ci marché bi, accident yi ak dee yi, bëgg nañ Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan dugg ci, andi ci ay leeral. Mais laata loolu, sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëñ Modou, ñoo ngi lay jaar.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu fépp foo xam ne soppee sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan mu ngi fa toog di suivre. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ko baalu wax te di ko baalu wax lu bari. Di nuyu ñaari groupe WhatsApp, muy groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, njiit li di Cheikh Keba Sylla Al Farouk, ak groupe bi nga xam ne mooy soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Gannaaw loolu, alaaj dégg, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la wax gën nañoo gisante, di nuyu sa caméraman bu ñaawut bi di Alhaaji Medoune Diouf. Ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp, macha Allah.
Sëñ bi, tey waxtaanee fi ñu koy njëkkee mooy bala ñu ñëw ci gàllankoor yi nga xamante ni jàpp nañ ne am na yenn mbër yu mu dal. Dëkk bi dafa am ñu ne heure buy tàkk rek ci loxoy ñaari parti yi la, mooy parti pouvoir ak parti opposition. Tey boo xoolee la fi xewoon mars ba tey, jàpp nañ ne lii raam ca ñag ba la jëm. Diggante Sonko ak Macky Sall, lan nga jàpp ne moom mooy tas làmb ji, kenn ku nekk wéyale ab liggéeyam? Parce que ñu bëri jàpp nañ ne risque am na ci jeunesse bi nga xamante ni nar nañ ci dugg dugal ci seen loxo.
Waaw, yàgg naa la ko wax. Boo xoolee, dinaa la wax dara loo xam ne alaa dégg, ñi ma xam ñëpp la neexee ñu arrière sama émission yi dem seetaani ko. Combat bii, combat mystique la. Mystique moo ko commencé, mystique mooy nekk ci digg bi, te mystique moo koy jeexal. Te dafa bëri ay bal perdu. Ku ci sóobu, ku ci dugg te amoo kaaraange gi war ci yow ci zaahir ak ci baatin, dañ la fiy jëlee. Barke Alxuraan maa la ko wax. Beneen bi ci topp mooy genre sensibilisation laa koy def. Gis nga ki yor yet bi di dóor ak ki muy dóor, boo bëggee àtte da ngay ñëw dox seen diggante, wax kiy dóor ne ko bàyyil dóor yi, ki muy dóor ñu ne ko bàyyil fayu yi. Wax naa ko ci suma benn waxtaan bu ma doon amal, ma ne son excellence président Macky Sall bu bëggoon coow li fay tey, mu fay tey. Bu bëggoon mu fay tey, mu fay tey. Man nga ko wax kenn ne lu tax mu wax loolu, parce que Macky Sall yoonam nekkul ci dossier bi. Macky Sall yoonam ma ngi ci dossier bi.
Nu ci yoonam nekkee?
Waaw, ni ci yoonam nekkee mooy moom moo jiite nation bi, moo jiite réew mi. Moom mooy papa yi képp koo xam ne tey yaa ngi yeewoo Sénégal, yor carte d'identité nationale biométrique CEDEAO bii. Te son excellence Macky Sall laa musa seetaan man ci président yi ma mus a xam, yi ma mus a fekkee yëpp, mu ne am na dossier yoo xam ne moom moo ciy teg concam bi.
Ba ci dossier viol.
Waaw, dossier bu mën a doon rek mën na cee teg concam bi. Parce que yow bul yow xamal viol bu siiw bii rek, maanaam bi ñu tuddee viol bu siiw bii, xam ko rek. Mais mën na am na yeneen dossier viol yoo xam ne son excellence mi ngi ciy teg concam bi te kenn xamu ko. Am na dossier yoo xam ne mën na am ci yeneen ak yeneen yoo xam ne président mi ngi ciy teg concam bi te xamu ko. Boo jiitee réew, lépp luy doxal réew mi yaa ko war a def. Lépp luy baax ci réew mi yow la, lu yàqu ci réew mi yow la. Su ko neexoon dossier bi jeex tey. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy président Ousmane Sonko moom tamit aussi am na part de responsabilité ci réew mi. Parce que bu réew mi tàkkee ci ay loxoom, am na ci part de responsabilité. Ku ci dee tamit am na ci part de responsabilité. Ndax lan? Su fekkee nga xam ne moom dafa jàpp ne dañ koy tooñ. Moom dafa jàpp ne dañ koo tooñ. Yaa ngi dégg? Ku jàpp ne yow dañ laa tooñ, dafa am noo war a doxee ba bañ a tooññar bi. Mais am na noo xam ne boo ko defee da ngay tooññar bi. Comprendre nga? Maa ngi gis xale yi keroog ay TikTok yuy daw ci réseaux sociaux yi, bi muy wax ci affaire pitax yeeg yooyu. Loolu ñun ñi xale ñëpp jaar nañ ci, n'est-ce pas? Daan nañ ootal ay pitax, parfois leen pitax yi dem ñëw indi keneen. Loolu lañu ñun moom lañ tuddee woon yaa dikkoon. Mais gis nga xale yi sax Dañoo jël affaire bi transformé ko, naan ko président Sonko waroon a wax loolu parce que tem Macky Sall ne sama pitax yi réeroon daaw yaa ko sàcc.
Yaa ko sàcc, dëgg la, waaw.
Am réew nag bu demee ba tollu foofu, yaa am problème. Dañu xool nu ñu waxtaanee, ñi war a wax wax. Sinon la ma la waxoon laa lay waxaat, cooki fin dana am te si lay chef de bande bi di deewee.
Balaa ñoo ñëw ci chef de bande bi ak kan mooy chef de bande bi ak kan la ñu war a rey ci cooki fin bi, dañu waxtaan li nga xamante ni moom mooy garab. Buñ nee garab, ñu ne sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan bëri na ay ngëneel ak tawféex gu Yàlla def ci moom. Bokk nañ ci li ma gën a gis nga koy liggéey jamono ji actuellement, moom mooy sangat. Gis naa booba léegi daje naa fi tamit ak ay GP ci kër gi ñuy yóbbu ay sangat bitim réew. Am na cangat goo ma woon nga ne ma lëlee nit ki bu ñàkkee ba mu jàpp ne ak dundam dootu ci am, lële rek bu ko laalee dundam mën naa baax ba mu jàpp ne dootu ñàkk. Tey bëgg naa ñu développé tuuti ci sangat soo ko dellusiwaat ci actualité, andi ci ay leeral.
Waa, cangat moom xam nga lu existe la, lu fi yàgg la, loo xam ne ñi nga xam ne ñi ngi tuddee seeni bopp ay borom basira, ñi nga xam ne ñoo tuddee seen bopp ay borom xam-xam yëpp xam nañ ne lu fi am la. Ndax am na lu fi xewoon ci ay mbir yoo xam ne, am na lu fi xewoon ci ay mbir yoo xam ne waa lii mooy cangat, dinaa si ñëw. Am na lu fi xewoon ci ay mbir yoo xam ne jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la xewe woon. Benn waay boo xam ne dafa am ku ko romb rek, mu rafet lool, taaru lool, mu xaatu ko, lu ñuy wax xaatu ñun saalum saalum, maanaam mu gémmiñu ko daal. Bi mu ko gémmiñoo, ma waa ji daanu. Bi waa ji daanoo, ñu jagat jagatee yóbbu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen: mbaa dafa am ku ngeen ciy tuumaal? Ñu ne ko waaw, diw daal waxoon na ko ni nangam nangam, da ngaa rafet sa, da ngaa ceene, nangam nangam, mu daanu. Yonent bi ne indi leen ma diw moom. Ñu indi diw. Bi ñu indee diw, yonent bi ne ko da ngay jàpp benn benn, sa tikki njara yi, sa tànk yi, sa loxo yi, sa xarxaraam bi, nga galaxndiku yëpp sotti. Biñ paree, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ndox moomu, jàng ci la ko suñ borom la ko soob wala la ko Yàlla wax yu mu tafli ko ci, del di jël ndox mi jox ko waa ji, ñu sangee ko ko ka daanu woon noonu, dañ ko ko sangee mu jóg. Kon loolu doy na tegtal ñi nga xam ne ñooy dàq cangat ak ñi nga xam ne xamuñ cangat. Cangat na ñun dañ cee yor yu xaw a doy waar, yu yéeme, yoo xam ne adduna bi yëpp xam nañ ko. Am nañ ci yoo xam ne nii communiqué nañ ci, communiqué waat ci, communiqué, communiqué waat ci. Ndax cangatu sirri dunya ngi tey bu ko adduna bi yëpp xamee ñun la. Cangat gi nga xam ne mooy fatxaan fatxaan, mooy cangat gi nga xam ne day dox ci wàllu këyit, dox ci wàllu ubbeeku, wàllu am-am bu gaaw, wàllu xaalis léegi-léegi, nga xam ne da ngay dimbale say bokk, waaye kenn du la ci dimbale. Nga xam ne mbooloo lu mu baree bare bare bari, boo ne woon ma ne ñëpp na tekk di la déglu. Foo mën a nekk ci àdduna aussi, yaay gën a fës ca fa nga nekk. Loolu am nañ ci ay cangat. Kazaalika it moo boo xoolee yi ay cangat la yoo xam ne yi war a dem bitim réew la. Comprendre cangat yi boo xoolee tey mooy comme ni ma ko daan waxee rek, dégg daan naa la wax suñu émission, ma ne la c'est très rare ma yónnee nit cangat. Lu tut def noo ma sëñ bi, ndax yow machine ngay bindee wala sa juróomi baaraam yëppay bind? Ndax xam lu tax? Man rus naa yónnee benn kayit, rus naa yónnee ñaari kayit, ndax li may jëflanteeg jaamu Yàlla yi, damay xool lu tolloog loola si jëflantin bi, ma fexe ci xar suma tànk tubay. Yii ay cangat la pour wàllu kayit.
Ah, yii pour wàllu kayit la.
Pour wàllu kayit la. Bu fekkee da nga nekk ci réew moomu, nga xam ne da ngaa dem ba découragé wu, ba yaakaar ni, yaa ngi dégg, réew moomu mënatulaa wuy si, ñibbi si rek moo la dese. Woo ma.
La ilaha illallah.
Soo ma woowee, bu ñu jëflantee ci kattanu Yàlla ak mbaaxam, di nga am kayit. Su fekkee da ngay doog a dem aussi, bëgg yoon bu gaaw, koo takkanteel mu may la kayit, wala koo xam ne dina am, da nga gis benn tubaab bu la bëgg embauché la, jox la kayit, da nga maa woowut. Soo ma woowee, boo fëggee ci buntub jaamu Yàlla bu xeebu bii, incha Allahu bi quwwati, bu ñu jëflantee Yàlla dina la may ndam ci loola ngay sàkku. Amaa tamit kazalika da nga nekk fii ci Sénégal, nga xam ne da nga bëgg a déposer ci lu jëm ci wàllu visa ak wàllu yi ni mel. Ci kàttanu Yàlla, bu ñu Yàlla boolee, am na yoon yoo xam ne bu ñu la fa jaaralee ci ay cangat yii nga xam ne moom lañ lay jox, dara génnut Alquran, lépp Alquran lañ koy liggéeyee. Su ko defee dinañ la wax nombre de jours yi nga koy jëfandikoo ak li nga koy booleeg. Ci kàttanu Yàlla ku mbaaxam di nga am kayit, di nga am visa far force ak visa boo mën a bëgg.
Mais sëñ bi, visa Amérique ni mu jafee, ndax solution am na ci wàllu ñaan Yàlla?
Li ma koy génnee man ci àdduna, loolu am naa ci résultat ba tey ba sonn. Loolu ñuy am na ñenn ñoo xam ne sax ràññee nañ ma ci loolu. Man am na ñu ma xamanteel ñoo xam ne maa ngi jëflanteeg ñoom, dégg ñoo xam ne ñu ngi bitim réew. Ambassade, buntu ambassade bu mooy bi nekk fii King Fahd Palace, ambassade, buntu ambassade Amérique. Ñu bari ñu ma xamanteel foofu laa xamante ñoom. Parce que man su ma la defaralee li ma lay defaral ba pare, daf ci am yoo xam ne day aajoo ma am yu ma ko defee, nu ma ko defee foofu. Comprendre nga? Su ko defee man maay déplacé wu ñëw def ci la ma cay def. Képp koo xam ni Amérique mus na la may, nga dem mu rejeté la, da nga maa woowut.
Képp koo xam ne aussi Amérique musula may te bëgg ngaa dem Amérique, mais visa bi jaaxal ñëpp, ñu ngi naan la visa Amérique daa jafe, déposé en ligne bi, seen rendez-vous yi dañoo sori, nangam nangam. Yàlla daf ñu boolewut. Suñu Yàlla boolee, xam nga Amérique nag problème bi ci nekk. Mbaa xam nga ne Amérique du xaalis?
Déedéet.
Mbaa xam nga ne Amérique du ay société, du ay chef d'entreprise? Man nga yor lépp ci réew mi, nga dem ñu rejeté la. Gis nga visa Amérique moom, ñëpp d'accord nañ na ci wàllu ñaan Yàlla lay génnee. Loolu nag xemu ma cee kenn.
Sëñ bi, kon acco numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mais bëgg naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy ba tey wax nañ ko, cangatu alal, alal maam wërsëgu yaatu.
Loolu liñ ci wax maa ngi yow ëpp na 10 at ñu ngi ciy wax. Ñi ma siy jëflanteel xam nañu seen bopp. Am ànd ak nag du ñu wax parce que ñu si bari ñi ngi am luñ koy làqatoo. Ñii ñi ngi koy làqatoo jëndum oto di jaay, ñii ñu ngi koy làqatoo jëndum kër di jaay, ñii ñi ngi koy làqatoo jëndum or di jaayaat, ñii ñi ngi koy làqatoo GP. Mais ñi ma xam ne ñoo laa si jëflanteel ci wàllu xaalis yépp, boo defoon micro trottoir, yaa ngi dégg, di nga xam ne loo gis dafa am yoon. Xaalis dafa am yoon. Ñi si sonn ñëpp xamuñu yoon bi. Man am naa sama benn xarit boo xam ne journaliste la, day téye micro nii di wax. Heure bu ko neex lay yeewu. Te bu fu soxla fajoo seen kër moom moo ko faj. Day tukki di jël ci avion yi di dem di ñëw. Yaakaar naa kooku da ngeen xam kan la. Ah, te kooku heure bu ko neex lay yeewu, ay lekkam buy seetaan mat sax, ay lekkam yu neex lay teg ci taabul ji di lekk di def lépp. Ah, xaalis dafa am yoon.
Waaw, xaalis dafa amoo.
Bu demee bitim réew, gars yi dégg ko micro muy way ak yooyu, gars yi dañ koy baatre. Yaa ngi dégg, gars yi dañ koy baatre xaalis bu bari. Yaa ngi dégg, benn taalibe sëñ Saaliw la, xam naa ko moom, xam na yoon wi moom.
Kéemaan la, kéemaan la. Mais sëñ bi, rab ak jinne am na ñu taxaw ne mooy taal marché yi, am ñu ne rab mooy xiirtal xale yi ñuy génn di dal ci kaw policiers yi, am ñu ne rab sax mooy waral des fois jigéen toog ba âgé ta du am jëkkër. Yow nag professeur nga ci wàllu xam-xam, professeur nga ci matière bi nga xamante ni moom mooy wàllum defar doomu aadama. Yan rab nga jàpp na ñoo yàq ak yan rab ñoo gën? Parce que dégg naa tamit am na rab yu baax.
Pour rectifier sa question bi tuuti moom, rab ak jinne benn lañ.
Benn lañ, ok.
Ku xamut mooy wax rab ak jinne. Ndax rab ak jinne benn lañ. Ni ma la koy mën a définir mooy, ñun Saalum Saalum, lépp lu ñu lënt, ñun wolof laa bëgg a wax sax. Lépp lu ñu lënt rab lañ koy tuddee. Bu ñu leeree ñu doog ko tuddee turam. Tey bu doon gunóor moo, waaw, bu doon gunóor moo doon dox sama yére bii, dama naan am na rab buy dox sama biir yére bi.
Dëgg la, fekk gunóor la.
Fekk gunóor la. Waaye gisaguma ko. Mais su ma ko gisee dama naan ay gunóor gi, xoolal gunóor gi doon dox sama yére bi. Parce que changé naa tur bi. Léegi nag ñun lépp lu la lënt rek dañ koy tuddee rab.
Dëgg la.
Jinne nag moom lu existé la, parce que alxuraan wax na ci, waxati ci, waxati ci, waxati ci. Te borom xam-xam yëpp d'accord nañ ma ne saxal gi ko Yàlla saxal moo waral saa yuy tudd doomu aadama moom lay njëkk a tudd, toog soog a tudd doomu aadama. Jinne moom lay alxuraan njëkk a tudd soog a tudd doomu aadama. Ndax amal gim ko amal, saxal gim ko amal, saxal gim ko saxal. Léegi nag ci biir jinne yi dafa am ay xaraayit, am ay sayaatiin, am ay nangam nangam. Sayaatiin yi nag ñooy def yi nga xam ne moom lay nit ñu munta gis. Jafe-jafe yu bon yeeg di xërtal nit mu dugg ci teen ak di xërtal nit muy taal safara ak di xërtal nit nga xam ne bu toogee ku baax sax bëtam yi du xool jëmmi ku baax ki, mais bëtam yi xam lu muy xool, awray waa ji nu mel, waa ji fan lay fanaan, fan lay yendu. Loolu jinne mooy jax-jax, sayaatiin mooy jax-jaxal nit ci noonu. Mu ñëw tey benn kër kilifa, mu ànd faak benn xaritam, xarit bi présenté ko kilifa gi. Li njëkk jax-jaxal xel mi mooy kii xamu dara. Bu génnee lim lay njëkk wax, booy sa waa ji xamu dara, sa waa ji nangam, sa waa ji nangam. Loolu jinne mooy jax-jaxal noonu xel.
Ngay seetaan sëñ Modou, mu leer na ne kilifa la, nga toog fa nga toog di wedd ci sam xel.
Di weddi wala ngay saaga sax, wala ngay saaga sax. Parce que am na si ñoo xam ne dañuy commentaire ne la li ngay wax nii boo ko mënoon defal ko sa bopp, te xamuñ la.
Te mosuñoo jëflante.
Te mosuñoo jëflanteeg yow. Doomu aadama boo ko xamul, pour nga juger ko dafay xaw a jafe. Léeg-léeg nga gis commentaire yoo xam ne yow ay reetaan moo lay jàpp. Xam nga lu tax? Nit ki bala ngaa wax ci moom da nga ko war a xam. Yàlla sax dafa ni bala ngeen maa jaamu, na ngeen ma xam njëkk doog maa jaam, parce que su ngeen ma xamut naka ngeen may jaamoo? Léegi sayaatiin yooyu nag, dégg pour daana sa émission bi, sayaatiin yooyu yenn yu ñàkk fayda yu bari yi ngay gis nii ñoom ñoo koy def. Comprendre nga? Mais am na si yenn si jinne yoo xam ne ay jinne jullit lañ. Am na si yenn si jinne yoo xam ne ñun ñii di jëflanteeg ñoom dañ leen di tàqaleeg nit, tuubal leen, dugal leen ci islam. Ñooñu doo leen gis lu ñàkk fayda, duñ ko wax, duñ ko def. Ñiy wax nag naan marché yi Rab yee koy kii, nañ uti jiwaat xam-xam. Yaa ngi dégg? Wala buñ ko bëggee wax, nañ ko waxee ni nga xam ne noonu laa ko waxee nii muy dëgg. Léegi nag nuñ mën a def ba marché yi dootu tàkk, nuñ mën a def ba sog yi dootuñ am, nañ uti kaaraange, uti ay musluwaay. Ndaxte jinne am na yoo xam ne ñemewut ko. Du alquran képp. Parce que am na jinne yoo xam ne alquran bi ngay jàng yow, ñoom ñoo la ko gën a mokkal. Laaya joo commencé ñu yeggali ko. Parce que dañoo tubbi. Te avant ñuy tubbi ay junne ay jullit lañu woon. Mokkal alquran lool. Boo demee ci qul oohiya ilayya annahu istama'a nafarun mina jinni, alquran a nga koy nettali. Comprendre nga? Léegi nag nit ñi ñoo war a jóg ci seen bopp, bañ a mel melokaanu jinne ba mu lay gis di la jaawaleeg boppam. Bu dee jigéen ñi am na si ñoo xam ne dañoo niroog ay jinne. Jinne yi bu ñu leen gisee dañuy jàkkaar, dañuy jàpp ne seen mbokk la. Moo waral ñu leen di dugg. Moo waral nga ci toog gis jigéen joo xam day toog lu yàgg du am jëkkër. Loolu nag am nañ ci càngat goo xam ne xobu gur ak takk lay ànd ak. Buñ ko booleeg moom, boo ko sangoo balaa bis bee dellusi nga am jëkkër. Incha Allah.
Sëñ bi, am na benn Gambien bu ma woo téléphone ne ma sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan ku mën a seet la, ku bëri xam-xam la, bu lay seetal da ngay jàpp ne seetu la teg jàkkaarloo ak yow, mais li muy seetee dafa seer.
Man li may seetee daa seer de. Ci yéen ngeen koy waxee. Waaye man li may seetee man daa yomb de. Parce que man 60 euros laay seetee bu dee yaa ngi Europe. 60 euros yi munoo wax ba ma jéggi ko. Bu manqué 1 euro du ma ko seetee. 60 dollars laay seetee bu dee yaa ngi ci Amérique latine bi. Soo ma ko yónneewul du ma la seetal. Bu dee yaa ngi Sénégal fii, 3000 nga may yónnee ma seetal la. Su fekkee da ngaa génn hors Sénégal, boo ma wooyee ci côté ay Guinée Bissau, ay Côte d'Ivoire, ay Gabon, ay yooyu, 25 000 nga may yónnee. Soo ma ko yónneewul du ma la seetal. Waaye nag ku bañ ma gis li nga denc ci sa ron lal, bul ma seetloo. Parce que man faa mën a seet. Te bala maa liggéey dara ci àdduna faa koy seet ba noppi. Lu may def ma doog koo def. Nit léeg-léeg nit woo ma dégg ne ma damaa bëgg nga liggéeyal ma nangam, waaye bëgguma nga seetal ma. Ñaare foo ko gis nit jëflante ko man rek duñ jëflante. Parce que man du ma jéggi mukk état bu listixaar. Système mu jàmbur. Man bala ma cee dugg damaa xool wan buntu laa war a xaw ba dugg fa. Su ma fa duggee wan buntu laay xaw ba génnaat. Mais ñëw rek ne parax ci yëfi jàmbur noonu, man du ma ko def. Kon loolu occasion la ma leeral ko kullu koo xam ne yaa ngi bëgg a jëflanteeg man te bëggoo ma defal la listixaar, du ma la liggéeyal. Képp koo xam ne woo nga ma soxla bu mu mën a doon, bala ma cee dugg dama koy def listixaar. 60 euros laa defee listixaar, 60 dollars, 3000, 15 000 francs Sénégal. Yenn réew yi nga xam ne ñoo wër Afrique bi nii 25 000 la. Loolu laay liggéeyee.
Sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, Modou Lo sa.
Loolu nag dégg bala ngaa ñëw ci Modou Lo, loolu nag ku mu neex Yàlla dimbale la, Yàlla boole la ak man nga nar a jëflante ak man, ñëwal. Ku ko mënut nag ma bax. Ndax nag léegi faam yoo xam ne ma cay jël ay matuwaay. Ñu bari xam nañ ne musuma dem ay yoon ak di yéeg ak a wàcc nii. Léegi matuwaay yi ma jël nag mooy ku asaar wu sama kaw, ma yóbbu la section de recherche. Xaw ma ci benn problème.
Sëñ bi, Modou Lo sa xarit la, mais Modou Lo gis nañ ne ba mu jëlee roi des arènes bi ak léegi bëriwul. Am combat bu taxawoon digganteem ak Ama Baldé, ñu ne combat ba yàqu na. Ñuy coow digganteem ak Boy Niang, am na ñu ne làmb ja taxaw na, am na ñu ne taxawagul. Tey yow lan ngay teg ci table ji en tant que xarit waaye en tant que sëriñ?
Barki Yàlla, gis nga làmmiñ. Làmmiñ baaxul dégg. Te Sénégal fa ñoo mën a wax. Fa ñuy wax ci loo xam ne nga ciy gis koo xam ne fay xendoo wax suba ba ngoon jot, xendoo rey suba ba ngoon jot, te buy dem këram du yóbbu yàpp. Dégg nga wax jooj? Maanaam koo xam ne fay xendoo wax, xendoo wax suba ba ngoon jot, xendoo rey suba ba ngoon jot, te buy dem këram du yóbbu yàpp.
Dëgg la.
Sénégal fañ mën a wax.
Rëbbkat bu dul andi ndawal.
Waaw, fañ mën a wax dañoo wuu Sénégal li ñuy wax dafa ëpp sax. Te loolu man fii rek laa ko gis, man dem naa fu bari ci àdduna bi dégg. Li ma gis Sénégal, Sénégal rek laa ko gis. Modou Lo.
Waaw.
Million ya koy Gaston di fay, wala ya koy Luc Nicolaï di fay, wala ya koy Pape Abdou Fall di fay, wala ya koy Jamaïcain sama doom di fay, moom moo ko moom.
Dëgg la.
Gannaaw la ci ménagère am di jël ak waa écurie am, li ci des moom moo koy lekkee ay ganaaram. Dëggam déet? Moo koy rayee ay xaram. Dëggam déet? Moo ci demee entraînement Espagne wala Europe wala dem seeti ñaareel bi Amérique. Dëggam déet? Yow loo ci waxee ba sa ñeex saf yàpp te sa yoon newu ci. Xam nga loolu nit ñi fañ ko war a ba te fañ ko catu.
Dëgg la.
Moom fañ ko catu dong, cat dong ko jàpp.
Modou Lo dañ ko catu.
Yow xoolal nit koo xam ne yow ay xat yaa ngi wut roi des arènes. Munoo ko xam. Nga xam bi nga ko xamee léegi 4 xat munoo bëre. Loolu boo ko tuddee wut cat lan la? Te yonent bi
Ama Baldé li ko dal lan la moom it 4 ans ni.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na làmmiñ dana topp gëléem ba duggal ko ci kaw diir. Da nga bari waan na sikket booy romb ci mbana ñu koy yëngal, cata ko fa dugal.
Billaay catu ko fa dugal.
Ka doon jënd tax ko woon jug.
Wallaahi, bu ko leeroon ne bu xawee fii wala bu borom xeewoo fekk ko ci daaj bi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, bu yeewoo du ko fekk ci daaj bi. Bukki dafa rëbbi woon lekk ba suur. Dama Sénégal yëpp déglu. Bi mu demee rëbbi lekk ba suur, bi muy ñibbisi ba ci buntu dëkk bi, mu dajee kéwél.
Waaw.
Bi mu dajee kéwél di cëppi cëppeeg moom, di cëppi cëppeeg moom, di cëppi cëppeeg moom, ba mu yàgg kéwél na ko: "Bukki, lu xew?" Mu ne ko: "Man daal faa laa bëgg a laaj ñaari laaj yoo, ñetti laaj yoo xam ne boo ma ci tontoo, ma bala nga dem. Te dëgg lay doon, tontu yi dëgg lay doon de. Boo ci tontuwut benn, ma lekk la tey."
La ilaha illallah.
Ba kéwél na ko: "Bisimilah." Mu ne ko: "Bu njëkk bi mooy, comprendre nga? Ñetti dëgg yoo xam ne boo ko waxee, ñetti dëgg la ko wax, ñetti dëgg yoo xam ne boo ko waxee, yaa ngi dégg, ma bala nga dem, boo ko waxul ma rey la."
La ilaha illallah.
Kéwél na ko: "Bisimilah." Gi bukki na ko: "Bisimilah." Kéwél na ko: "Li ma leer ba leer ba leer ba leer mooy su ma fi jógee tey nii dem ci samay mbokk, ne leen bukki laa dajeeg tàqalikoo moom si jàmm, moom duñ ma gëm." Boobu dëgg loolu dëgg.
Dëgg wér péng la.
Ah.
Bukki du bàyyiwaate.
Bukki ne ko: "Ah, benn ngi noonu de. Loolu de dëgg la moom." Mi ne ko: "Ñaareelu dëgg bi mooy, bukki, li ma xam ba xam ba xam ba xam, sa cëppi cëppi ji nga nekk ak man nii, fa nga xiifut dong, boo xiifoon lekk nga ma."
Waaye lay ñaari dëgg ngoo.
Xam nga ñaari dëgg ngi noonu yu wér kàkk yoo xam ne nit mënee su koo dindi. Beneen bi mu ne ko: "Bukki, xam nga lu ma bëgg nga xam, lu xàndut ak ndogalu Yàlla, nit mënu ci dara, te Yàlla fa dogalut nga lekk ma tey."
La ilaha illallah.
Loolu du ñetti dëgg?
Ñetti dëgg wax.
Voilà, léegi nag sénégalais yi loolu la ñuy jël nag di ko wër-wërloo. Modou Lo, Boy Niang, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne man du may prononcé ci yëfi jàmbur. Combat boobu taxawagut.
Taxawagul.
Modou Lo jotagut avance. Boy Niang jotagut avance. Waa kër Modou Lo jotaguñ avance. Waa kër Boy Niang jotaguñ avance.
Mais ñu ngi koy dox.
Dafa am lu ñuy wax miine. Ñun ñuy yëngu ci wàllu production xam nañu loolu. Boo gisee benn acteur wala benn actrice boo xam ne bëgg nga ko déboucher, te xalaat nga ni boo ko teelul tënk, mën na dem feneen, da ngay sànni mbaal.
Waaw.
Boo sànnee mbaal dina waral nga jot ci moom te du dem. Combat bi foofu la toll. Gars yi, structure bi nga xam ne ñoo tëgg loolu, waa Gaston Production, dañoo sànni mbaal, ay stratégie lañ. Makan jàmbaar la, papa ma ko formé. Doomu Gaston la, te al wala du sirul abi. Doom mooy mbootu baayam.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp xam nañ Makan Meng ne ndaanaan la ci li muy def.
Daanaan la.
Gis nga ko, jàmbaar la. Lu ne xoolal, acharnement bu ne la ñuy teg ci kawam. Lu ne lañ koy waxal, lu ne lañ koy def. Makan mook mbër yi ñoo yem. Gis nga ko buy ñëw face to face. Gis nga ko.
Day takku ba dëgër.
Day takku ba dëgër. Yenn yi mu war a téye, mu téye ko ci loxoom, parce que bu deful noonu, gaa yi jëlee ko fi. Bésam yi da ngay gis Samba Ndiaye, Paate Diat, Birane Diop bu jógee fële, fanaanoo ab cegaam ba bët set.
Waaw.
Taxaw naan lambi diw ji du am.
Waaw.
Di acharné wu ci kawam. Keroog bi lambi Boy Niang Balla Gaye ji, journaliste bi classe Médoune gii, xam naa ñoom la, dañoo daw ba dégg ko micro. Ne ko ñu ne woon bés bi du am. Makan dafa tuur xéewal.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi koy seetaan. Dafa jooy.
Oh.
Ne saye. Ñooñu ne ko lu tax? Mu ne damaa xam ne ñi doon wax naan du am, du am yëpp sonn nañ, mais Yàlla dimbale na ma ba bés bi am na. Te yeneen événement yi, incha Allahu rabbi, day am. Kon moom jàmbaar la.
Wallaay dëgg.
Su bëggee combat boobu jaar fi mu war a jaar, mën na ko am. Mais nag amagut combat bi, taxawagut. Ama Baldé, li dal Modou Lo bu doon 100%, moom it jël na ci 70%. 70 laa wax de, xam nga moo ko ëppale kon.
Dëgg la.
Parce que li tax mooy Modou mi ngi ci ay affaire am, mi ngi ci ay business am, mi ngi ci ay kërti kërte, mi ngi ci nangam nangam. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu ñoom Ibulaay ak Papis ak ñoom ñëpp rek, ñoom Adama ak ñëpp, Jamaïcain. Mi ngi ci ay affaire am. Mais tey Ama, ñëpp xam nañu ne dafay nekk ci ay difficulté des fois.
Waaw.
Combat bii passé bii bu yàqu bi avant moom Modou Lo mii, mooy bi ñu defee face to face bi ODK fële ba pare.
Waaw.
Am na fi problème mu finance.
Oh.
Ba ñu ko wër yëngalaat promoteur bi, mu lebaat xaalis joxaat leen. Xaalis boobu jeex na bu yàgg. Ba ni mu jëlaatee avance ci contre moom ak Gris Bordeaux.
La ilaha.
Te li may wax nii, waxuma ko pour ay far wala ay pour nit saaga ma wala pour ay nii, déedéet, jëluma benn position. Man ndey yi seex laa, njaaxaanaay laay tëddee. Mais nag kullil xaq walaw kaana muran. Su ma doon moom, dana jóg ci boppam ci zaahir ak ci baatin, xoolaat bu baax boppam. Yu baree bare yu mën a ñàkk ci moom, mu ba ko.
Mooy yan?
Non, xaw ma.
Nit bal insaanu ala nafsi basira. Wala wal xaa masrullah tuharik bi. Ñun ay doomi Saalum nañ, Alxuraan loolu la ñu jàngal. Li ñu jàngal mooy doomu aadama bu nekk moo gën a xam boppam. Mais su fekkee damaa départandoo ak dégg daaj, ñuy jaayandoo soccu. Maa ngi nuy jaaykatu soccu yëpp. Dégg daaj tabax ci ay R+4. Am ci lu ne ci àdduna te man mënuma ci am oto bu baax bu may dawal, naa xoolaat sama bopp. Te mbër yii ku fi bëre 2 at ñett nekk ci position bu baax te mënoo am ay R plus kër yu baax yu rafet, xoolaatal sa bopp, y a un problème.
Sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan, borom xam-xam nga te am na lu la Yàlla may. Am na ñu ne président.
Moytu cat. Nit ñi nañuy wuti cangatu cat. Di sangu, di takk, di naan. Ku la teree sangu mi ngi sangu. Àdduna bi wax naa ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Ki ma yërëm mooy ki yaakaar ne nit ñi nekkuñ di sóob ba mu tee koo sóob. Ñëpp a ngi sóob. Ku néew ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi. Yow dégg daaj nit ñee la fi taaj rek, mais xam nga ne xam na ñoo xam ne bëccëg la ñuy dox seen soxla, waaye xam nga ne xam na ñoo xam ne guddi la ñuy dox seen soxla. Yow nag ñu teg la ci tuus yi rek, naan la ñii dañuy fen, jabarkat lañ, bul lii bul laa, te ñoom ñi ngi dem.
Bilaay bilaay, di yàq sama xel te yow ñoo la gën a gëm.
Te ñoom ñoo la gën a gëm loolu junne yoon. Gis nga yii ngay gis muy xew ni yëpp ñoom la. Yow mus ngaa gis ku taxaw ci ar kii rond point sangu, génnee ci taxi. Génnee ci taxi taxaw ci rond point sangu? Mosoo koo gis. Ci lan lay génnee? 4x4 bu ñuul kuk, 8x8 bu ñuul kuk, ñëw taxaw mel ni ko yaayam juree woon, sangu daw duggaat. Kooku lan la? Lan la ci réew mi?
Su sutantee dañu koo jàll. Sëñ bi, am nañu ne Ousmane Sonko, bis bu Yàlla dogalee ñu valider candidat mu bokk, su boobaa kenn mënu koo teree génn premier tour. Am ñu ne Sonko, est-ce que mënuñoo bës candidat am? Mais tey damay wax ci kaw, bu fekkoon ne Sonko validé nañ candidat am, jàpp nga ne Sonko mën na jiite réew mi 2024?
Li jiitu daal mooy natt asaka mbay mu ñoragut, man munuma ko. Du ma ko def ba àdduna bi tukki. Bala maa natt asaka daal fay fekk mbay mu ñor ba pare, ma xam nu mu toll, ma nattu asaka. Lam war a doon ak lu mu wartu doon, man xaw ma ci dara. Li ma xam daal mooy su dee yaakaar nañ ne moo gën ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla teg ci réew mi. Ki ne ci ki nga xam ne moo ne ci réew mi jamono jii, nit ñi añoo foog ne seesam bii fa yanq. Sees bi yanqut.
Ñu bëri jàpp nañ ne Macky amul gàllaaj.
Sees bi yanqut. Li ko fi taaj taaju fi ñeneen ñi. Seesam bii du seesu nit. Xam nañu ko faloon, bu bëggee falu faluwaat. Loolu wax naa ko ñett lu ëpp 4 at maa ngi koy wax. Su bëggee falu faluwaat.
Dëgg la.
Man nag du ma natt xasaka mbay mu ñoragut.
Ren làmb yu neex tamit taxawal nañ ko ba tey. Sa Thiès Reug Reug taxaw na, Bombardier ak Tapha Tine tamit combat la boo xamante ni ay làmb yu neex la. Làmb ji jamono jee ca gannaaw gàllu góose na woon, maanaam dellu woon na tuuti ca ginnaaw, mais fan yii mi nga am avancement. Promoteurs yi ñoo jug ñaan wala mbëri ñoo jug wala Sénégal moo toll foo xamante ni bu football amul, parce que am na ñu ne football bi bu jugee rek day xaw a rey làmb ji, parce que football dafa bëri doole.
Ñaar yëpp facteur de développement lañ. Football ñi si nekk ña ngay tedd, ñi nekk ci làmb ñi ngi tedd. Xam nga fan la affaire bi nekk? Te nit ñi war koo mën a xam ne fii la affaire bi nekk. Wàllu ñaan Yàlla, wàllu taxawu ci wàllu gàllaaj. Ku ko ci xamut munoo def lu hegg. Ku fi xam gàllaaj loo dugg Yàlla na la ci may ndam. Ñaata waykat nga fi gis fii ñu programme mbir dem ba dara na su lu mbir ma hegg si gàllankoor xam ca. Kazalika ñaata waykat nga fi gis ñu kuma programme mbir dugg ci mbir mi bisimilahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulilahi rabbi alamin. Événement amoon na démb rek. Ca réewum jàmbur la amee woon. Am na ñu jugee fii naaw dem foofu ca réew moomu. Tëgg nañ programme bi jeex, nit ñaa ngi ñibbi si jàmm. Doomi Thione Seck ji Waly aussi démb def na programme. Tëgg na ko si jàmm mu jeex si jàmm. Ci même jour boobu, même bés boobu, am na ñoo xam ne ñu ngi dugg ci programme bëgg koo tëgg te mënuñ ci am ndam. Te man caméraman wax na ma ni tourneel na benn acte, benn waay bu siiw fii, benn musicien. Clip la ko doon tourneel. Tourné nañ ko lu mat 2 fan mënut a pare. Te du ci caméraman bi. Parce que waa ji solu bi mu solu, bu mu solu, bu ñëwee caméraman bi jël ay séquence am ba pare. Mu ne ko mayoo ma dem sangu jiwaat te ñëw.
La ilaha illallah.
Ay xamb ay siwo yoo xam ne la yor. Day sangu dem solu jiwaat. Mi ngi fi, ku siiw la ko ñi ñi xam. Day dem këram. Solu, yaa ngi dégg, jëlaat pont bi ñëwaat ci tournage bi, demaat këram soluwaat. 2 jours lañ tourné clip bi te mënut a pare. Te clip bi matu 3 minutes.
Mais sëñ bi, xam lu ma jaaxal. Sénégal am na ñu ne 17 millions habitants la. Am ñu ne lu tolloog 2 millions personnes ci ay waykat am nañ carte membre, maanaam ay artistes yu ñu reconnaître lañ. Te tey boo xoolee cinq personnes wala quatre rek ñoo ci def guichet fermé. Ana yeneen waykat yi?
Ah, ñi ngi fi, dañ leen a dëggate, dañoo nangu ñu dëggate leen, dañoo nangu ñu saraxe leen. Man de du ma ko nangu. Laajal neel Sénégal ñaata sëriñ la, ana sëriñ yi, ana ñi ngi ñi ñuy wax.
Waaw, bëri na ñu dugg ndox ma de.
Ah, Du ma ko nangu. Man kenn du ma dëggate. Du ma banaanaa pël Fuuta kenn.
Du ma fu laay jaay Dakar.
Mbaa ma ñam jeexal ko. Loolu amul kaay ma dem te dikk. Fu laay jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko.
Réew mystique la ñu nekk. Réew la moo xamante ni soo fi nekkee sàggane sa bopp, mën nañ laa damate jàll.
Bari na ñooy gis ñu tëdd bàq yi fii. Seen heure dee jotut. Bari na armeel yu bari boo demee fekk ma nga toj. Xam lu tax? Waa ji dañ ko suul te deewut. Bi muy ximbaliku fekk fotong nañ ko, takk tànk yi, fekk loxo yi, takk lépp, mënut a jóg. Suuf si moo ko xër ba ray ko. Demal ci armeel yi.
Bari na fa.
Bàmmeel yu bari da ngay dem gis mu ibbeeku. Parce que waa ji bi ñu koy suul deewut. Am na ci ay mbir yoo xam ne buñ la ko defee mën ngaa nelaw 2 fan Yàlla yoo xam ne say mbokk yëpp dañ naan dee nga te fekk deewoo. Te loolu ay gàllaaj la, mi ngi fii Afrique fii, mu ngi fii Sénégal, fees fi dell. Nit ñi bul bàyyee nit ñi ak sa bopp. Fa ngay jóg ci sa bopp ci saay rek ci baatin. Ba oto boo duggee ci oto, oto bi këpp juróom-ñaari yoon, nga jóg jël sa portable di filmer naan maa ngi nii ci péage bi damaa def soog. Xam nga loolu nit ñi musuñ koo gis. Pourtant am na ñu koy dund. Am na ñoo xam ne duñ dee ci oto, duñ dee ci lakk, duñ dee ci ndox. Li tax mooy dañoo sax sàpp, duñ sax woccu. Am na ñoo xam ne duñ woccu woccu sax. Man am na galaay yoo xam ne su ma koy jëfandikoo dégg, bëgguma nit teg ma bët ci àdduna. Te ku ma teg bët dee. Su ma ko sangoo aussi balaa may wow ku ma gis dee. Te loolu ci Alxuraan balaatul suur taw balaa koy liggéeyee. Te cangat la mu ngi fii goo xam ne wàllu kaaraange la, ku ma ci Yàlla booleeg ma liggéeyal ko ko.
Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Gis naa daal loo xam ne mu ngi ñëw ci réew mi te baaxut. Na ci gouvernement bi jóg. Na ci ndaw yi gouvernement bi jóg. Ñi nga xam ne ñoo jiite góorgóorlu ba yor impôt tam. Góorgóorlu ba am nii ni yaa am registre de commerce am, am ay kayitam lépp. Di ci jàll ay information am nekk crédible. Keroog man yëngu-yëngu yi ci moom laa doon seetaan direct bi, laa doon direct am moom laa doon seetaanee li xew ci dëkk bi. Keneen ak keneen noonu. Mais ku yor sa plateforme TikTok, yor sa Instagram wala yor sa Facebook, toog fee ne da ngay joxe ay information, nit ñi di la suivre. Fu loolu tegee dégg? Loolu mooy yàq réew mi. Te ñi jiite réew mi ñoo ci war a jóg. Gis nga TikTok dañ ko war a interdit Sénégal. Wala ñu réglementé ko Sénégal. Li mu am Sénégal fii, TikTok li mu am Sénégal xamul beneen réew bu mu ko am.
C'est pas monétisé, amul benn Sénégalais bu ñuy fay TikTok.
Man nit laaj na ma fii léegi fi nga toog nii, nit toog na fi ne ma man ñii yendu ci TikTok bi di live, man ñooñ damaa xamul ndax am nañ liggéey wala déet.
Duñ ci gagné 100 francs.
Nañu réglementé yëf yi, lenn lu ci nekk ñu xam fuñ ko teg. YouTube sax góorgóorlu na ba vidéo Médoune bii boo ko daggee dugal ko fa mu signalé la. Waa léegi lu tax TikTok moom sama émission bii tey bu la neexee balaa suba nga gis ko TikTok mu fees fa del, ñu exposé ko fa, taf photo jàmbur, ñay commentaire nekk seen gannaaw clavier di la waxal lu ñu xam ak lu ñu xamut.
Wallaay wallaay, ci ñu la xamul.
Waaw, xam nga loolu ah man def naa fii émission wax samay dëgg, 15 dëgg, dem sama yoon. Bi ñëw ba kooku noonu bi mu meree ci émission bi ñemewul maa woo, Médoune la woo. Naa ko dañoo taf sama benn photo, benn sëriñ di wax ci artiste comédien yi nangam nangam. Xolo yu ñàkk fayda yooyu.
C'est grave.
Maa ngi nuyu ñëpp, dégg di jaar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Borom kanam gu ñuul gu ñaaw gii kilifa diina la gu yëngu ci wàllu ñaan. Du ma fi nekk nag naan maay sëriñ nii, maay sëriñ naa. Ku ma Yàlla booleeg soo ma wooyee ñu jëflante. Ku ma Yàlla boole wut ak téyel say appel, téyel sa téléphone, téyel say million. Parce que ku Yàlla narta faj sa aajo doo ma xam, doo ma jot téléphone, duñ jëflante. La ma lay laaj da nga ko man de, waaye doo ko def. Lay tax nag doo ko def yaa ko xam. Bari na ñoo xam ne loo ëpp 5 at ñu ngi ak sama numéro téléphone. Bari na ñoo xam ne émission bu moom mës a def ci àdduna seetaan nañ ko. Te mënuñoo jëflanteeg man. Ñenn ñi sax seen jëkkër dañ leen di tooñ. Bu ma génnee télé ñu ne ko kaay kaay xool sa sëriñ baa ngi nii. Ci Europe bi ak ci Sénégal fii. Léegi nag ñoom la leen di téye ba mënuñoo jëflanteeg man, ñoom ñoo ko xam. Comprendre nga? Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di la jox dig daje dégg ci lu dul yàgg dara. Incha Allah ñu ñëw am lu ñu waxtaanee waat ci réew mi, ndax réew mee ñu ñor. Di nuyu képp koo xam ne soppee sëñ Modou Kéemaan ngoon toog di seetaan. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fi amaanillah.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen tey waxtaanu am njëriñ yi ñuy séq ak sëñ Modou Gaynde borom Kéemaan. Bu ñu dellusiwaatee, bëgg naa nga dugg ci Sénégal ak suñu championnat local bi. Gis nañ booy dem jëli CHAN bi andi ko. Nan lañ mën a def ba développement bi, surtout ci dëkk bi ak football bi, mu gën a yokk? Entreprise yi dañ ciy jàpp, sociétés yi ñëw sponsorisé ñi nga xamante ni moom mooy footballeurs yi, lu mel ni équipe yu ndaw yi fii nekk. Du ma ne sax équipe yu ndaw yi, waaye équipe yu mag yi danañ ci xuus gën cee andi ay leeral. Tey waxtaan yi bokk na ci li nga xamante ni mooy këyit.
Dugg nañ ci wàllum kaaraange, dugg nañ ci wàllum këyit, waxtaane nañ lan ban gàllankoor moo téye yenn mbëri ba mënaguñoo bëree. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan la ñu fekk si woon fii, doon yaatal di leeral askan wi lan mooy njariñ ak lan mooy dëgg gi. Ayco, dëgg gaa ngi noonu affiché, numéro yi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.